Yéen kaay yu tey fas yéene dégtal Assemblée nationale. Walf Quotidien fa la xëy dugg ca pencum ndaw réew mi ci diggante njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye ak assemblée bile, naka la fas yéene cee doxale, gannaaw bu ñu gisee ne sax Benno Bokk Yaakaar ñu fa majorité, ndax day feggoog ñoom, waxtaan ak ñoom ngir mun a doxal projet yam fa bëgg a yóbbu, wala boog def fi jaare tas tasar bile Assemblée nationale, samp geneen ngir mun a am majorité, mun a doxal ci boppu réew mi. Réew mi Quotidien di ñu dégtali tamit gouvernement beek na mu bindoo tey ji, ndajeb conseil des ministres gu njëkk dañ ko ci amal. Waaye nag démb jokkalante lenge jot naa dox ci diggante premier ministre Ousmane Sonko ak premier ministre Sidiki Kaba bi fi woon ca nguuruk Macky Sall ga woon. Moom Ousmane Sonko premier ministre xam le ne bu ñu jullee korité ba ëllëg sa ca la ñu fas yéene soobu ci liggéey bi. Yéen a bi di Le Mandat ne jokkalante lenge yaa ngoog ca primature, am na gan gu bees, Ousmane Sonko lay wuyoo, moo fa wutu maître Sidiki Kaba. Jokkalante lenge geneen ci diggante ñaari jawriñ yi, kafa kañu dénkoon wàllu intérieur Makhtar Cissé jóge na fa, bokk na ci général Tine la fa jox lenge yi démb. Bokk na ci ay kàddoom moom général Tine xamle ne jot nañu sàmmonteeg ak yelleefu doomi aadama yi. Yéen a bi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal gouvernement goo xamante ne bëgg na soobu ci liggéey bu ñu jullee korité ba ëllëg sa, bu ñu sukkandikoo ci premier ministre Ousmane Sonko mi ko xamle démb ca primature. Yéen a bi di 24 heures ne teg na loxo dossier ya, li des mooy doxal, lu des mooy liggéey. Ousmane Sonko moo ni waxee 24 heures, xëy waxtaan ak général Jean Baptiste Tine mi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi, xam le ne dañu war a sàmmal askan wi seen ak yelleef, taxawu askan wi tamit ci seen moomeel ak seen i kaaraange. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures. Yéen bi di Turbine bëgg a xam ndax nguur gi daañu delloo askan wi la ñu moom, maanaam suuf sañu moom ca littoral bi, gannaaw nuñ ko caxat-caxatee booba léegi. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Barthélémy Dias moom ëllëgam ca boppu mairie bu Ndakaaru wóoratul, saay su ne mun na ko ñàkk. Coowal ndem si Yàlla Ndiaga Diouf, dossier gi ni mel ba léegi jeexagul. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal Sénat guñ fi bëgg a jëlee indi fi seeni, ndax dina mun a jëmmal jafe-jafe yi Sénégal doon dund ci wàllu élection déet. Ay xeltukat ñi seen xam-xam jëm ci wàcc màcc jëm ci wàllu élection joxe nañ ci seen xalaat. Valdiodio Ndiaye xam le ne mun naa nekk bu fekkee ne matuwaay ci war jël nañ ko ci googule seeni. Am ku joxe xalaatam geneen, Frédéric Mendy, jàpp ne tamit seeni googe faw ñu dooleel ko bu fekkee ne bëgg nañu yëf yi jëm ca kanam. Mu ngi ci yéen kabi di Sud Quotidien. Yéen kabi di Critique ne appel à la candidature wala appel à candidature, fexe ba poste DG ak PCA yi fi yiñ fi tegandi ci taabal ji gannaaw ñëwoon ca nguurug Macky Sall dem nañu. Yéen cabinet tey nguurug président Bassirou Diomaye Faye fas yéene am ñu mu teg ci yooyu de poste PCA ak DG, ndax dina yombam de, ndax appel à candidature la ñu def te ñu bari ci coalition Diomaye président ñu ngi doon taxirlu ngir mun a am ndombol tànk. Bu fekkee ne seen jaar-jaar demeewu ni, mun nañoo ñàkk yooyu leen ndombol tànk. Yéen kabi di sursaane ëpp nañu 220 yi loru ci fitna yi fi woon ci diggante 2021 jàpp 2024, loi d'amnistie jaar fa faxas lépp. Loole nag lañ ne duñ ko nangu, ba tax na daañu clamé mbir yi fu mbaxana doone benn, lu ko dalee réewum Sénégal ba ca bitim réew dañ ko fa jébaane. Yéen a bi di yor yor gi xëy duñu dégtal jigéen ñi fas yéene béy seen war ci bile gouvernement. Bokk na ci Yacine Fall mi ñu dënk wàllub diplomatie mu soxal bitim réew, bokk na ci Fatou Diouf ma ñu dénk wàllub i tamit géej gi, ak i tamit Maimouna Dièye mi ñu dénk wàllub jigéen ñi, ba ci Khady Diène Gaye mi ñu dénk wàllu tàggat yaram. Yéen a bi di Le Quotidien du ñu dégtal jafe-jafe APR ci jamono ji nu muy tëddee, ndax bokk na ci APR ndax dina wéyam déet. Coow la fa ne cobboy ba tax na Fantasiro ga tàmbale na fa nuyoo si. Dakar Times ne Fantasiro googee sax am na ca PDS 15 fédération daanaka ci jamono ji ñàkk déggoo dox na seen diggante Karim Wade. Yéen kabi di Las ne ñàkk déggoo dox ci diggante liggéeykat ya ne ca Petrosen ak seen njiit, seen njaatige foofee ca Petrosen. Yéen kabi di L'Observateur xëy ñu dégtal 3 tonne cocaïne yi ñu fi jotoon a jàpp fan yële ñu weesu. Yéen cabinet boo ko xayma ci koppar lam ñu war a jox toll na ci 200 milliards yu toftal 40. Yéen kabi di Réew mi Quotidien gulet daanaka askan wi yëpp, àddina gi yëpp fas yéene wa korendo, maanaam ëllëg ak jàmm ci àllarba ji. Yàlla na jàmm yàgg.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku.
Ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog soixante Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.
Ma i moofa ino gayna.